مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Kon noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla, ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ña nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub di boroomi ngërëm. Ñoo ngi nuyu ñëpp rek nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci aaya bi. Aaya bi nga xam ne dafay tegtale ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Aaya bi nga xam ne moo ngi ci suratul ahsaab. Aaya bi nga xam ne mooy 50eelu aaya ak 6 ci suratul ahsaab. Aaya boobu mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar. Sunu waxtaan tey daal ak yéen ci aaya bii la jëm. Aaya bi nag dafa fees dell, wet goo ko jaar rek aaya bi dafa fees dell dell dell. Xam nga suratul Ahzab bi aaya bi nekk mooy fanweeri saar ak ñett, 33e saar boo tàmbalee ci Fatiha, Baqara, Ali Imran di ñëw ni mu ñëwee ci kaamil. Waaye bu dee tartibil min haysu nusul mooy 90eelu saar ci wàcc ga, mi ngi wàcc ginnaaw suratu Ali Imran. Saar wi aay bi nekk madaniya la, suratul Ahzab. Kon aay bi lañ fas yéene ànd ak yéen tey ci sunu waxtaan. Nañ njëkk jàngat aaya bi ci wàll gi. Suratul Ahzab bi aaya bi nekk 1280 baat la, junniy baat ak 280. Bu dee li mu arafi saar wi 5796 moom la ci ay araf. Suratul Ahzab bi aaya bi nekk 70 aaya la ak ñett, 70 aaya ak ñett suratul Ahzab moom la. Wax naa ko sànq, tartibam min haysu ci mushaf bi mooy fanweeri saar ak ñett, te xam nga ne ñaari fanweer ak ñett mooy 66 di Allahu. Bu dee nag ci ak wàccam ni saar yi doon wàccee mooy 90eelu saar. Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mi ngi noonu. Aaya bu yéeme la nag, aaya bu yéeme la, ku koy settantal danaa ci ñëw. Gis nga nañ xoole yaa ayyuha alladina amanu gim tàmbale aaya bi, wala bi ci digg bi, yaa ayyuha alladina amanu bi ci digg bi. Xam nga inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi la wax, soog ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar. Xam nga alquran ya ayyuha alladina amanu ñëw na ci 89, bu fekkee sama takk naxuma, 89 la baatub yaa ayyuha alladina amanu ñëw ci alquranul karim. Waaye aaya bii inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, dafa am lu mu jagoo, dafa am lu mu ràññikoo ci biir yaa ayyuha alladina amanu yooyu nekk ci alquran di 89. Allahu akbar. Am na ci yaa ayyuha alladina amanu yoo xam ne moo tàmbali bopp saar naka suratul maida. Am na ci yaa ayyuha alladina amanu yoo xam ne moo tàmbalee bopp saar naka suratul xujuraat. Waaye bu loolu weesoo, yaa ayyuha alladina amanu yi ngeen gisaat ci alxuraan yépp bopp aaya lay nekk.
Benn mu nekk ci bopp aaya wala mu nekk ci boppu saar. Waaye aaya bii di inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mooy benn képp rek dong ci ya ayyuha alladina amanu yu nekk ci diggub aaya. Kon loolu benn jagle la, mooy ya ayyuha alladina amanu bu nekk ci digg aaya. Yi ci des yépp tàmbali saar wala tàmbali aaya, ba mu des bii moom ci diggu aaya bi la ñëw. Ñëpp ñëw na, ya ayyuha alladina amanu yëpp dafa ñëw ci bopp saar wala ci bopp aaya, ba mu des inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, moom ci digg aaya bi la ñëw. Kon loolu lañ koy njëkk a ràññee ci biir saar yi, ci biir ya ayyuha alladina amanu. Kon aaya bi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi moom fukki baat la ak ñeent, 14, tolloog jawaadu, tolloog wahaabu la donateur, maye waa kon bi, joxe waa kon bi, tabaa kon bi. Soo xoolee xaraf lettre yi ko composé moom inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, 64 araf la. Soo ci boolee sàdd yi nekk ci aaya bi, sàdd ak inna ak sàdd ak allah ak sàdd ak yusalluuna ak ñaari sàdd yi nekk ci annabi yi ak sàdd gi nekk ci yaa ayyuhal ak sàdd gi nekk ci alladina ak gi nekk ci sallu ak gi nekk ci wasallimoo, soo ko boole lépp dalay jox 73 xaraf, 73 araf ak ñett. Allahu akbar. Mbokk yi, wax naa la sànq na la de suratul ahsaab li mu ay aayam 70 aaya la ak ñett, 73 aaya, jëmmi aaya bi di 73 lettres. Loolu du hasard, loolu du hasard. Kon aaya bi mi ngi noonu, aaya bu gànjaru la, aaya bu riis la. Sun borom nag def ci li ñuy wax baraatul istihlaal. Baraatul istihlaal la ci sun borom def, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, loolu baraatul istihlaal la. Allahu akbar. Soo ko ne ya ayyuha allazina amanu sallu, lam doon digle mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla julli leen ci yonent bi. Waaye tëbul directement rek dem ci loolu, daa njëkk xibaar na Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi, soog na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen julli leen ci yonent bi. Allahu akbar. Gis nga aaya bi, sun borom nee na inna Allaha wa malaikatahu, indi ismu zaat bi nga xam ne moo symbolisé mboolem tur yépp. Yàlla de daal ne wa malaikatahu, néewul wal malaika, indi wa malaikatahu, laaf ay malaakaam ci moom ngir tedd nga, ndax tedd nga moo tax mu ne wa malaikatahu, ngir julli gi ñuy julli ci yonent bi moo tax mu laaf leen ci boppam. Soog ne yusalluuna, def ko fixlul mudaarix, te fixlul mudaarix li tajaddudi la. Kon waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, Yàlla ak ay malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi. Allahu akbar. Yusalluuna, fixlul mudaari gi li tajaddudi la, tufiidu at tajaddud. Waaw, nga gis aaya bi, nga gis suñ borom njëkk ci ñi gën a tedd ci kaw, ci alalamul alawi olu yi, muy malaaka yi, ba tax suñ borom laaf leen ci boppam, ñoo gën a tedd ci kaw. Waaye ba mu noppee loolu, xitaab bi mu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo gën a tedd ci kaw suuf, muy nit ñi. Allahu akbar. Ñi nga xam ne mooy al ins wal jinn, te ñoom la Yàlla yónni Seydina Muhammad. Allahu akbar.
Kon gis nga ñi gën a tedd ci kaw ak ñi gën a tedd ci suuf ñëpp dañuy julli ci yonent bi. Waaye xoolal fa mu dugal ya ayyuha alladina amanu, fa mu ko dugal, nga xam ne kuy julli ci Seydina Muhammad yaa ngi ci sécurité. Dafa tudd malaaka yi ginnaaw ba mu tuddee boppam, ginnaaw ba mu tuddee Yàlla, tudd malaaka yi, soog a tudd yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Mu jëntale sallu alayhi, damir jooju day delluwaat ci annabi, day delluwaat ci yonent bi. Kon gis nga ñi gëm Yàlla fi leen Yàlla dugal ci digg aaya bi la leen dugal. Ñu nekk ci diggante alkarim al akram, ñu nekk ci diggante Yàlla mi karim ak kam teral muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Te koy julli ci yonent bi yaa ngi ci diggante Yàlla ak yonent bi, ndax Yàlla ngay ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, aaya bu riche ngi nii. Jële nañ ci Ibnu Hamid, mu jële ci Haruna, mu jële ci xan Basata, mu jële ci xan Usman Ibnu Mawhib, mu jële ci xan Musa Ibnu Talha, mu jële ci baayam. Mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko dégg naa wax Yàlla ji, Yàlla nee na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ba aaya ba jeex. Ne ko nag kon naka la ñu jullee ci yow? Yonent bi ne ko waxal allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid. Allahu akbar. Yàllaa ko digle, yonent bee wane niñ koy defee. Am na beneen riwaaya ñu jële ci Ibnu Hamid, mu jële ci Jarir, mu jële ci Muqayra, mu jële ci Siyaat, mu jële ci Ibrahim, mu ne bi Yàlla wàccee inna Allaha wa malaikatu yusalluuna, dañoo wax yow yonent bi Yàlla bi ni ñuy jullee ci, ni ñuy sëlmale ci yow, ni ñu lay nuyoo xat arafnaahu, xam nañ ko, waaye ni ñuy jullee ci yow lañ xamul. Yonent bi neen xooloo wax leen allahuma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baytihi kama sallayta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Riwaaye boobu am na. Kon yonent bi moo jàngale nu ñuy jullee ci moom ci assalaatul ibrahimiya, muy salaatu gu am doole gu am ngëneel. Kon inna Allaha wa malaikatahu, Yàlla ak ay malaakaam, yusalluuna ala nabii, Yàlla ne day tagg ab yonenteem waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, di feeñal teraangaam, di màggal, di rëyal ay mbiram. Ndax jullig Yàlla gi mooy tagg ga may tagg yonent bi fa al malaul a'la. Jullig Yàlla gi bokkut ak jullig malaaka yi maana, bokkut ak sunu julli ñun maana, te loolu dana gën a wér. Kon inna Allaha, jullig Yàlla ci yonent bi mooy Yàlla dafay tagg ab yonenteem indal malaikati al muqarrabin, malaaka yi ñoom itam di kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen moom itam jëfaleen lii, mooy julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom, nuyu ko ngir màggal ko. Allahu akbar. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, Yàllaa ngi tagg ab yonenteem ci al malaul aala, waaye malaaka yi ña ngay kañ yonent bi, waaye ña ngi koy ñaanal. Ay bii teraanga ju rëy la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye teraanga ju rëy la ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bii mooy 50eelu aaya ak 6 ci suratul Ahsaab. Kon aaya bu am solo la. Kon inna Allaha wa malaikatahu mi ngi noonu. Yàlla daal dafay tagg ab yonenteem ca almalaul ahla. Aaya bi dafay wane matuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak yëkkatiku darajaam ak kawe wàccuwaayam fa Yàlla ak fa mbindéefi ak yëkkatiku turam, ndax turam moom lañ booleek noddu di ko booleek turu suñ borom.
Nga xam ne baatu Muhammad gi boo ko tuddagul duggugoo ci lislaam. Kon Yàlla day tagg ab yonenteem baynal malaayika wa fil mala'il a'la, ngir cofeel gi sun borom am ci moom. Aha, malaaka ya nga xam ne mooy al malaayikatul muqarrabuun, ñoom ñëpp di ñaanal yonent bi, aha, di ko kañ. Ah, kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla nag, ah, roy leen Yàlla nag, roy leen yonent yi ti di julli ci yéen, ngir ngeen mën a joxe lenn ci àqi yonent bi, ci àqam, ngir ngeen wane seen màggal ak seen cofeel ak seen teraanga ci moom. Allahu akbar. Kon inna Allaha wa malaikatahu mi ngi noonu. Kon Yàlla day kañ, day tagg yonent bi ca almalaa, ca malaaka yi. Digal nag ñi gëm Yàlla nag ñu màggal yonent bi, ñu julli ci moom, ñu di ko ñaanal, ñu wekk ko, ñu jox ko cër. Loolu mooy ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yonent bi mooy ki Yàlla teral ci dundam ak ginnaaw wàccub liggéeyam, mooy ki Yàlla kaweel darajaam. Jullit Yàlla nag mooy yërmandeem ak ngërëmam ak taggam. Bu dee ci malaaka yi mooy ñaan ak sàkku njégal, bu dee ci xeet bi mooy ñaan ak màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wa damiru fi yusalluna lillahi tabaaraka wa taala wa li malaikatihi wa li malaikatihi. Lii leen la ci waxi benn borom xam-xam yi. Wala ñu ne wax ji kat am na xasf, am na lu ñu xasaf ci wax ji, mooy inna Allaha yusalli, Yàlla mi ngi julli, wa malaikatahu yusalluna, ay malaakaam ñu ngi julli, ñu xasaf yusalli gi. Allahu akbar. Waaye daal Ibnu Kasir nee na Yàlla daal lim namm ci aaya bi mooy Yàlla dafa xibaar jaamam yi wàccuwaayu jaamam bi yonent bi ca almalul ahla, ne Yàlla da koy tagg ca malaaka ya, malaaka yi ñoom itam di julli ci moom. Sun borom soog a digal nag monde terrestre bi, waa suuf gi, ñu jël ñu julli sëlmal ci moom. Ngir lan? Tagg wi matale gëndale ci mbindeef yépp, ñi ca kaw ak ñi suuf ñépp di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mi ngi noonu. Yàlla daal day kañ, day tagg yonentem, di gërëm ab yonentem, malaaka yi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal. Mu soog na kon yéen yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci moom, na ngeen ko màggal, na ngeen ko wag, na ngeen ko ñaanal daraja yi gën a kawe, na ngeen sëlmal ci moom, wax di wax assalaamu alayka ayyuha nabi. Wasalaam masdar bi maxna salaamatu, ay salaamatu min an naqaisi wal afaati. Allahu akbar. Mu ne nag wa taxbiir bil jumlati al ismiya fi sadri al aya lil ishaari bi wujubil mudaawamati wal istimraar ala dalik. Jumlatul ismiya bi nekk ci biir aaya bi ngir dafay tegtale maanaam ci warug dappetoo ak saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala dafay tegtale warug dappetoo ak saxoo ci loolu. Mu jagleel ñi gëm nag ñu sëlmal ci moom. Allahu akbar. Musal ko ci lépp luy manqué ak luy loole. Ndax aay bi dafa ñëw ginnaaw bi mu taree ñu lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lor googu ci mbindeef yi lay jógee. Kon moo tax li ëpp ci mufassiroona yi ñoom de ñoo wax, indi nañ ay ahadis yu limu ci ngëneelu baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ci melaw yi ñuy jullee ci moom. Bokk na ci yooyu la imaam Ahmad nettali ak Ibnu Maaja, jëlee ko ci an Amir Ibnu Rabiha, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku julli ci man, malaaka yi duñ deñ di julli ci moom li feek mi ngi julli ci man. Moo xam da ko wax daa julli ci man lu néew wala daa julli ci man lu bari, waaye saa yu koy def rek malaaka yi ñu ngi julli ci moom. As-Sayxaani nettali nañ ak ku dul ñoom jële ci Kaxbu Ibnu Xajara, mu ne ba aaya bi wàccee mooy inna Allaha wa malaikatahu, dañoo wax yonent bi ne ko yow kat niñ lay nuyoo xam nañ ko, waaye ni ñuy julli ci yow lañ xamul. Mu ne wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid.
Allahuma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majidun. Aay bi dafay tegtale waruk jullit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, te ñi nga xam ne seenu gëm mat na te ñu dëggal ci seenu gëm, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy baril julli googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tedd ci yonente yépp ba Yàlla jagleel ko di julli ci moom. Allahu akbar. Waaye xeetu Seydina Muhammad ñoo gën a tedd ci xeet yépp, ndax ñoom la Yàlla jagleel ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko defandoo ak Yàlla, di ko defandoo ak malaaka yi. Julli ci yonent bi rek mooy benn farata bi nga xamee ne ba ñu ko Yàlla diglee ba noppi, dañoo digal ñu sàkku ci moom Yàlla mu wuutu ñu ko di ñu ko def loo doone usalli ala Muhammadin. Déedéet, da nga ne yow Yàlla nag ma jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ajjuma Yàllaa ñu ko digal, waaye sàkkuwul ci ñun ñu sàkku ci moom mu di ñu ko defal. Koor noonu, julli noonu, lépp noonu, waaye julli ci yonent moom sun borom daa sàkku ci ñun ñu sàkku ci moom mu di ñu ko defal. Moo tax ñu naan allahuma salli ala sayyidina Muhammad, allahuma salli ala nangam. Kon loolu rek tegtal la ci màggug julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne aaya bi moo wane waruk jullit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax julli ci yonente bi waajibatun la. Wute nañ nag borom xam-xam yi ca warga. Am na ñoo xam nee nañ dafa war saa yoo déggee ñu tudd turam, julli ci yonent bi dafa war. Am na ñu ne dafa war jataay boo toog nga julli ci moom, ndax la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko dégg sama tur te julli woo ci man, may nga yoonu ajjana. Ak wax gi mu waxaat ne képp ko dégg sama tur te julli woo ci man, kooku de mooy ki gën a nay. Albaxilu kulul buxli man dukkirtu indahu falam yusalli alayya. Am mu wax feneen mu waxaat ne képp koo xam ne nii dégg nga sama tur te julliwoo ci man, toroxtaange ñeel na la. Raqima an rajul dukkirtu indahu falam yusalli alayya. Foofu lañ sukkandikoo ne kon saa yoo déggee turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom dafay war ci yow. Bu dee ñi nga xam ne nee nañ julli ci moom dafa war sa ci jotaay boo toog nga julli ci moom, ñooñu ña nga sukkandikoo ci li yonante bi wax ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fañ toog te julliwuñ ci man, seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg ci ñoom, doon te dugg nañ àjjana, danañ ci rëccu tiyaaba ji leen rawoon. Am na beneen hadis boo wax ne bépp mbooloo bu toog ba jóge fa te julli woon ci man, seen jotaay boobee mooy gën a xeeñ xeetuk medd ca malaaka ya. Kon nañuy julli di sëlmal ci yonante bi saa yuñ déggee turam, jotaay buñ toog nañuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ñu wax ne julli ci yonante bi dafa war maratan fil humri, benn yoon ci sa dund. Am na ñu wax loolu. Kon julli ci yonent bi daal mi ngi noonu, lu war la moom. War gi moom ñëpp ci juboo. Kañ lay war nag, ak ndax benn yoon la war, wala jotaay bu ne la war, wala saa yoo déggee turam bu ne la war, ca loola la borom xam-xam yi wuute, waaye wuute wuñ ci waru jullit ci yonent bi, ndax yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu teraanga ju rëy la ci yonent bi, waaye teraanga ju rëy la ci xeetu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Aaya bii daal aaya bu am solo la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba tey borom xam-xam yi nee nañ damir ji, damir yusalluuna, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, borom xam-xam yi wuute nañ ci. Am na ñu wax ne damir ji day dellu ci Yàlla ak ay malaakaam, day dellu ci Yàlla ak ay malaakaam. Ñaareelu wax ja mooy am na ñu wax ne ci wax ji dafa am xassu taqdir ji, mooy inna Allaha yusalli, Yàlla day julli, ay malaakaam di julli, ñu xasaf baatub yusalli ji. Am nañu wax loolu. Kon am nañu ko déggee noonu. Kon aay bi daal mi ngi noonu. Aay bi nag am na juróomi masala yu feeñ ci aaya bii, yu ñu déggee ci aaya bii, mooy yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye juróomi masala yooyu dama koy sakkanal ba suba incha allah.
Ma ñëwal ko jataay boppam, jataaye ko, faram fàcc ko. Waaye daal mbokk yi, ab xadis a ngi nii de boo xam ne keroog ba inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi wàccee, dañoo laaj yonent bi naka la ñuy jullee ci yow. Mu ne lii ngeen may laaj de min al ilmi al maknuun, ca xam-xam yu nëbb yi la, waaye bu ngeen ma ko laajutoon duma leen ko wax. Waaye Yàlla daf ma booleeg ñaari malaaka. Fu ab jullit jullee ci man, ñaari malaaka yooyu ñaanal ka julli ci man ne ko xafarallahu laka, Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla far sa bàkkaar, suturaal la te bañ laa topp dara ci say bàkkaar. Nee na ki julli ci man, bu jullee ci man ba ñaari malaaka yi ñaanal ko loolu, malaaka yi ak Yàlla dañuy wax amiin ci ñaanuk ñaari malaaka yooyu. Allahu akbar, allahu akbar. Saa yoo jullee ci yonent bi rek am na malaaka mu ne Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla ne amiin. Te xam ngeen ne amiinu Yàlla dafay nangu. Allahu akbar, allahu akbar. Yonent bi moo tedd fa boromam. Waaye yonent bi nee na duñ ma tudd mukk ci ab jullit ñu tudd mu dégg sama tur te julliwul ci man lu dul ñaari malaaka yooyu Yàlla wakiil ci man ne laa xafarallahu laka, Yàlla bu la Yàlla jéggal. Su ko defee Yàlla wax ñaari malaaka yooyu ak ay malaakam amiin. Allahu akbar. Kon ku bëgg Yàlla, ku bëgg malaaka yi, ñaari malaaka di la ñaanal njéggalug Yàlla, Yàlla di wax amiin ci ñaan googee, del baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, fi may daanele nag mooy xissa boo xam ne xissa waaqiya la, xissa bu wér la. Danaa ñëwaat ak yéen nag ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doylu ma ci de, aaya bu riis la, aaya bu fees la, aaya bu gàññor la, aaya bu ñu mën a déggee lu bari la. La ma ci gën a yéem nag, la ma ci gën a yéem mooy aaya bi, saar wi mu nekk, saar wi aaya bi nekk mooy suratul ahsaab, mooy fanweeri aaya, fanweeri saar ak ñett ci tartiibul mushaf bi, te 33 ñaaram mooy 66 di Allah, waaye aaya bi mooy 56e aaya. Waaye suratul ahsaab ay aayam 73 aaya la, juróom-ñaar fukki aaya ak ñett. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, aaya bii mooy juróom-ñaar fukki araf la ak ñett. Ah, allahu akbar, allahu akbar. Saar wi juróom-ñaar fukki aaya la ak ñett, aaya bi juróom-ñaar fukki xaraf ak ñett boo ci boole ay sàddaam. Kon fi ñuy jeexale rek, ni ma ko waxee sànq, indi xisa boo xam ne xisa waaqiya la, buy wane ngëneel la julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ko xam dafa saxaloon bis bu jot mu julli ci yonte bi junni yoon, saxal ko ba jëmmi jamono mu wéradi feebar, feebar bu garaaw. Ñu dem hôpital xool ko, gis na dafa am cancer, cancer bu avancé sax. Docteur bi xamal ko ko, wax ko ko, mu jàq lool, boole tiit, boole stress, tàmbali ay fajoom, waaye taxul feebar bi dellu ginnaaw. Mu gën a am stress ba benn guddi mu gént gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ne ko waaw, lu waral njàqare bi ak stress bi nga nekkee? Mu ne ko damaa feebar, te feebar bi deltuwul ginnaaw, ma ngay gën a yokk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom bu tedd ba teg ko ca barab ba nga xam ne fa la feebar ba am, daal di koy ñaanal. Waa ji moom itam ci gént gi ne ah, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, léegi ma defal ne rëy na de, man lu tax ma yeyoo lii nga di ma ñaanal nii sama feebar bii? Mu ne ko ah, xanaa du yow bis bu jot da ngay julli ci man? Yow mii nga xam ne bis bu jot ngay julli ci man kay, kon war ngaa xam ne lii du kii. Waaje ba gént ga jeexee mu yeewu waale ak cawarte. Ay fan rendez-vous am ñëw, mu dem ca docteuram, docteur ba xool ko ne ko ah, yow sa waay lu xew, foo jaar? Yow de sa feebar bi daa wàññee ko bu baax a baax, deltu na ginnaaw bu baax a baax.
Bu doon 100 de, day mel ne 99% yi jeex na. Ci gàttal daal, daa mel ne yow wér nga. Lu xew? Mu ne ko ah, man ne dewuma ci docteur, fajuma feneen, waaye daal gént naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal ma, ma wax ko sama feebar bi, mu ñaanal ma. Docteur bi ne ko ah, kon de yow barkeb julli ci yonent bi nga daan julli moo wàcc ci yow ba tax li am, waaye yow sa feebar wér na. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay faj feebar yi, amul feebar bu mu mënta faj. Dafay faj aajo, amul aajo jum mënta faj, amul lu mu mënta may doomu aadama. Te yii ay xisa waaqiya la. Am na koo xam ne amoon na canceru bët, canceru bët moom itam fa mujje ak canceram boobu, incha allah danaa ci ñëw suba. Kon mën naa yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.